Salaamaaleykum groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sant si yéen, di leen baal wax, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc tey la jeudi le 6 août 2026. Fi ñu commencé xibaar yi mooy service renseignement bu Chine. Donc ñoom dañu xam ne ni évasion bi nga xamante moo amoon fële sa Kouta, ñoom Israël ñoo nekk si ginnaaw. Bu nu sukkandikoo si rapport bi nga xamante ni, bu nu sukkandikoo si rapport bi journal bi def, nee na daal opération bi ni mel, Israël mooy guerre, moo lancé benn guerre hybride contre Madrid. Ndax li ko waral mooy position bi nga xamante ni ñoom Espagne amal nañ ko si pro palestinien. Donc service renseignement yu seeni ñoo xam ne lu ni mel que ni daal ñoom position si fàttali ñoom Espagne ñoo gën, ñoo njëkk a bokk nañ si réew yi njëkk a reconnaître état bu Palestine. Donc nag depuis que ñu am jafe-jafe ak léegi, neenu bu ñu sukkandikoo service renseignement yu seeni, nee na Israël dafa ubbi benn guerre boo xamante ni guerre hybride lañ ko tuddee contre Madrid, ndax position bi nga xamante am na. Ba tey bokk na si xibaar yi. Donc nee na parlement bu Ouganda ñoom approuvé nañu ba déploiement ay troupes yóbbu ko fële sa Gaza. Mu nekk benn initiative boo xamante ni États-Unis moo ko amal, ñu jëmale ko ci cadre initiative pour conseil pour la paix, te ki nga jiite di Donald Trump. Donc Ouganda nag nee na mooy première ci continent Afrique réew moo xamante ni pare nga pour volonté participer si fait si force yi nga xamante ni bëgg na leen yóbbu fële sa Gaza pour ñu indi dal foofu sa bande de Gaza. Xam naa ni loolu moom dafa nekk loo xamante ni lu neex Donald Trump rek la ñuy dox. Daal dama yaakaar ni instant yi dañu préparer pour effacer waa Hamas complètement. Lii ñuy wax naan dañ koy dajale pour jàmm, dama gis daal mooy que dañ koy dajale pour guerre, xeex bi ñu àggale ko une bonne fois pour toutes, ndaxte di dajale ay réew def ay force mais non comme ça OTAN dugg biir Gaza, malgré que israéliens yi jot nañ fa am jafe-jafe, ñu indiwaat yeneen force yoo xamante ku nekk xam na ni Israël front yi mu ubbi moo bëri. Loolu moo tax actuellement ni États-Unis di jaarale ko soi-disant conseil de la paix, mais daal mooy loolu. Am na daal lu ñuy nas loo xamante ni daal bu sottee xam naa du baax si waa Hamas. Ba tey bokk na si xibaar yi, nee na première moom président Turquie Erdogan suba war na dem fële sa Arabie Saoudi pour daal amal benn sommet trilatéral, noonu lañ ko tuddee moom sommet boobu. Moom ba tax nee na prince héritier bu saoudien Mohammed Ben Salman ak premier ministre Pakistan bii di Shehbaz Sharif moom war nañ daje foofu sa Arabie Saoudi. Donc ñoom ñett ñooñu ñoo war a amal benn sommet boo xamante ni daal ñoo ngi ko tuddee sommet trilatéral. Ba tey bokk na ci xibaar, Donald Trump neen daan la remporté na première bras de fer judiciaire contre BBC. Donc juge bi dafa xam leen daal suspendre chaîne bii di chaîne BBC, ndax li ñu koy topp daal mooy benn document boo xamante ni nee neen moom dañ ko financé pour benn document boo xamante ni daal mooy Donald Trump bi muy wax ni mooy bi 2021 Capitole bi muy moom journal bi dafa xamle ni Donald Trump nee na partisan mi nañu attaqué Capitole en 2021, mooy bi ñu ko gagné, moo mu doon contesté victoire boobu nga xamante ni Joe Biden am na ko. Donc moom Donald Trump nag ku nekk xam na ni loolu doon nañ ko ci topp ba ni mu nekk président, malgré que ñoo ngi ko doon topp lu jëm si wàllu justice, waaye dañu Maanaam daal pour kii wam nanguloon nan ko candidat am moom Donald Trump. Léegi nag moom dafa topp seen bii di BBC ni seen bii di BBC li mu wax ak man li ma wax du benn. Loolu Donald Trump wax. Nee na seen bi dafa modifier li mu wax si discours bi nga xamante ni amaloon na ko. Donc nag loolu nag moom lay toppe si yoon seen bii di BBC. Donc bokk na si lim koy laaj mooy 10 milliards de dollars. Donc moom le 6 juillet bi, juge bi dafa accepté woon demander premier document bi nga xamante ni joxoon nañ ko jeudi le 6 août. Mais daal beneen juge bi finalement dafa mujj accepté requête bi nga xamante ni requête d'urgence lañ ko tuddee, te ki ko déposé di avocat Donald Trump. Donc loolu moo waral ñu suspendre cette divulgation estimant pour lu jëm si wàllu Donald Trump ak BBC. Li nu bëgg daal mooy que ni moom Donald Trump li mu bëgg mooy ñu àtte ak seen boobu, te moom bokk na si seen britannique boobu, mooy que ni ñu suspendre ko, nangu licence am. Moom Donald Trump loolu la waxoon. Actuellement nii nag avocat Donald Trump dugal na requête d'urgence bi, déposé na ko, juge bi accepté na lu ni mel. Donc kon du yàgg dara dinañ leen àtte ñoom ñaar, muy Donald Trump ak seen bii di BBC. Ba tey bokk na ci xibaar yi, moom chef diplomate bu Turquie di Hakan Fidan dafa xam ne ni Israël bu attaqué bande de Gaza, c'est-à-dire que bëggul jàmm. Noonu la ko waxee moom chef diplomate bu Turquie di Hakan Fidan, moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Turquie. Nee na daal loolu mi ngi ko xamle jamono ji nga xam ni agent santé ak homologam bu Syrie bii di Assad al Saybani ci la xamle lu ni mel. Donc nee na Israël daal, malgré que am nañu accord, mu bëgg attaquer bande de Gaza, c'est-à-dire que jàmm ñor ko. Loolu xam le. Donc moom premier, si fàttali, moom premier ministre Benjamin Netanyahu, moom Hakan Fidan mooy wax ba léegi, nee na premier ministre Benjamin Netanyahu bëggul jàmm. Gouvernement bu Israël nag ñoo ngi chercher pour daal amal effort pour am jàmm, di def, ñoo ngi def effort pour am jàmm ak waa Gaza si ay forme daal. Mais daal ñoom Israël li nu teg waa Gaza nangu woonu ko, maa waa Hamas nangu woonu ko. Aussi tamit Hamas li mu teg waa Gaza, waa Hamas nangu woonu ko. Hamas li mu teg Israël nangu ko, Israël li mu teg Hamas nangu ko. Kon xam naa ne moom si confrontation la mujj lay dugaat ñoom ñaar ñooñu. Ba tey bokk na si xibaar yi, xam naa fi ma koy jeexalee rek mooy que ni fële outil Yémen, gouvernement bu Yémen, si fàttali na gouvernement bu Yémen ak waa Ansarallah duñu benn. Gouvernement bu Yémen ñoom dañu annoncé tey jii que ni dinañ am riposte si attaques yi nga xamante ni outils yi Yémen yi ama outils yi amaloon nañ ko si ñoom. Si fàttali, dañ doon amal offensive, rey si ñoom lu tolloog 38 personnes si soldat force gouvernement bi. Bilan lourd. Depuis trêve amoon 2022, lu maanaam ñi si dee ni mu bëree nii masul am. Loolu la journal bi xam ne ndaxte 2022 siin moo bokkoon na si ñuy dox diggante bi ba jàmm am. Arabie Saoudi ñi mu dencoon delloo leen outil Yémen yi, Yémen ñi mu dencoon ñu delloo leen waa Arabie Saoudi. Donc nag bu nu sukkandikoo actuellement nii nag, guerre bi ku nekk xam ne ni wunniwaat na, ku nekk mi ngi soqi sa morom ay drone ak i missile. Donc bu nu sukkandikoo si communiqué bi nga xamante ni gouvernement bi xamle nañ ko daal, gouvernement bu Yémen te si ministre bi yoral défense xam ne assuré nañ daal armée bi, armée gouvernement bi dinañu tontu attaques yi nga xamante ni ñoom outils yi amal nañ ko.
Donc neen daal dinañ xeex si maanaam suuf, combat suuf daal fa mu am. Loolu la xam ne moom ministre bi wàllu défense. Aussi tamit bokk na si li leen met neen mooy que ni lan moo tax outil di bloqué mer Rouge bi, bateau yaa xamante war na fa jaar ñu koy bloqué, te neen loolu bu amee dafay étouffer économie saoudien, te ñoom ñi Arabie Saoudi moom moo leen di jàppale, ñoom outil Yémen yi. Donc mbokk yi, xam naa fii laay mën a xibaar di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal wax, di leen baal wax. Donc di leen wax ni jàmm ak jàmm, Yàlla na Yàlla sàmm suba ak jàmm, incha Allah.
Bande de Gaza lu fay indi jàmm? Lan la ci Uganda man? Force boobu lan la ci man? Mën naa Donald Trump yëpp na seen yëpp na àdduna bi. Yow yaa ne Israël defal lu la neex, Israël di def lu la neex, nga ne da ngay créer beneen force boo xam ne day ñëw foofu pour lan andi fa lan jàmm. Li ngeen bëgg ci force boobu wax leen ko ne pour ñu am accès ci biir Gaza, lépp loo xam ne bëgg ngeen ko fay xam ngeen jëlee ko ci force boobu, loolu dong ngeen bëgg. Waaye boo bëggoon xeex bi histoire bi jeex tey day jeex. Boo woon Israël ne ko fii nga yem, ñee nga woo leen yéen itam ne lii ngeen moom, ba ngeen waxtaan ci bu déggoo ci rek jàmm am. Loolu dong moo koy réglé. Waaye créer ay force yi yooyu ñi Uganda yóbbu fa moom itam bëgg gis leen ba nga xam ne nii ku mënul sa bopp dara looy dem ne da ngay réglé ci yeneen situation. Mais ma am lu ma naqari ci àdduna bi. Yàlla joxoon digal ne ma réglé ko, jox ma ay moyen, billahi dinaa ko réglé ci lu gaaw. Boobu moom laa leen faagagal.
Asalaamaaleykum waa CM Actualité, maa ngi leen nuyu baax a baax, di siyaar di Alpha Amadou ak sëñ Youssou. Waaw, di nuyu waa Moustapha moom ci kaw. Waaw, man daal li ma jaaxle Israël moom, wax dëgg Yàlla ay mbir moom xam naa ne war nañoo seetaat ba xam moom xaalis alal fu mu koy jëlee moom Israël. Man wala gars yi moom comme européen yeeg américain dañ koy nattal alal joo xamante ñoom dañ koy cotiser di ko jox chaque année ci suuf sa kenn du ko yëg wala. Mais Israël moom ni mu mënee doon as ndëkk su ndaw ba pare bu dee wàllum koom, wàllum alal, dëkk yu mag yu bëree bare bare duñ ko séen sax ci wàllum alal. Waaw, dëkk yu mag yu bëree bare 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 duñ ko séen sax ci wàllum alal. Te état Israël moom réew mu ndaw la, waaye am na amaana sax am na réew yoo xam ñoo ko ëppum koom. Waaw, mais bu dee ci wàllum xaalis Israël ni mu ko mën a yàq ñoom mënuñu ko ñoom. Waaw, maanaam bu dee ci wàllum militaire la ci Israël mën a financé ci ay milliards de dollars, ñoom mënuñu ko. Bu dee wàllum réew yi ci buñ génnee seen dëkk boobu dem ci yeneen réew yi influence yi fa am di ci financé ci wàllum alal, réew yi mënuñu ko. Te pourtant bu dee ay ressources sax réew yi mën na leen ëpp ressource ci 100 yoon. Waaw, loolu daal la ñu war a seetaat la moom. Israël moom li tax muy am alal ju baree baree bare di ko mën di tisaare ci àdduna bi fu ne, ba lu mu bëgg a xam ci nit xam ko, alal jooju daal man jaaxal na. Te États-Unis mi bàyyam sax moom da koy bëgg mu tëgg. Waaw, waaye Israël daal alal moom man jaaxal na moom, alalu Israël daal jaaxal na ndax moom daal nekkul as dëkk su rëy, dëkk su ndaw la. Ponkali dëkk yi nekk ci àdduna bi yëpp mëkk leen ëpp doole ci wàllum xaalis. Loolu man daal affaire boobu jaaxal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ bi ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. Ah sëñ bi, loolu de Israël moom àdduna ñoo moom ñoo yor alal àdduna bi di. Biñ jógee banque moom, biñ jógee ci deuxième guerre mondiale booba àdduna bi amuñu xaalis, ñëpp dañoo daanu, ñoom rek ñoo fa yoroon xaalis, ñoo doon commerçant yi, ñoo yoroon kii entreprise yi, ñoo yoroon kii, ñoo feppoon alal ci àdduna bi, ñoo créé banque mondiale ak FMI yëpp seen alal la ca nekk. Fi ne ku leb banque mondiale wala nga leb FMI, ah kii nga leen yëkkati nga leen, lekk nañ ci, ñu jox nga leen xaalis, tegal nga leen intérêt. Boole ko daanaka usines yi liggéey ngànnaay yi ci ëpp ay actionnaire lañ ci, yi liggéey garab yi daanaka ñoo ko yi ci ëpp ñoo ko moom. Ah Israël siif dañoo bari xaalis, dañoo bari wërsëg, dañoo yàgg am wërsëg nag. Siif naka jekk dañoo am wërsëg. Daanaa dégg Sidy Lamine Niass mu naan bu ngeen jënd doo woon am xar, boo sam xar juree benn moom xaram ñaar lay jur. Waaye siif dañoo bari wërsëg, dañoo bari wërsëg trop trop trop, dañoo bari wërsëg. Sénégal gi rek booy xool daanaka ñi fi ëpp xaalis ay kii daanaka kii ngay gis ni Nimraat meeg yëpp ay siif lañ. Ah dañoo bari xaalis de, siif dañoo bari xaalis. Te fu siif ne ci àdduna bi, ah sa cotisation day dem Israël. Foo nekk ci àdduna bi sa cotisation day dem Israël. Waaw, parce que bi ñuy samp état bi loolu lu ñu ay conditions la yoo xam ne dañ ko signé woon. Ñu mën nañ leen a wutal état, waaye nag seen alal la koy kii. Waaw, ñoom it bi ñuy taxawal banque mondiale ak génne seen alal, loolu la ñu diggee woon ak tubaab yi, da ngeen ni taxawalal état. Angleterre ne mën na koo taxawal, Amérique ne mën na koo suuxat. Loola de. Ne banque mondiale FMI gi ngay dégg ñu naan financé wul Sénégal, financé wul bu Sénégal bu jubóo woon ak Israël dem ci wax lu leen neex ci guerre bi dong de daal di féete ci seen côté ne moom la ñu àndal Iran nangam, Iran tooñ wala nangam ak nangam dong balaa suba Ñu financé ko lu mu soxla ci alal moom. Waaw, bu doon def balaa suba nga dégg Banque mondiale wala FMI financé nañ ko lu mu soxla ci alal, FMI financé.
Waaw, Cheikh Moussa, mu ne ko xam naa ne daal ab natt bu Yàlla wàcce ci kaw adduna bi rek, Israël daal moom daal jaaxal na moom daal, fu ne mu ngi fay yërndu rek fu ne. Te alal nag moom du ko boole kenn moom, bu fekkee li mu bëgg yaa ngi koy defal moom, alal moom du ko boole kenn. Damay doog yàgg mu ni waaye ñii seen alal ji man ak luñ bari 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 alal ak Banque mondiale yi ñu mën a lépp, waaye ñoom li ñuy xëy di yàq ci xaalis di ko finance ci àll bi ci boppam moo bari. Yow da xoolal Israël li mu def bande Gaza, ñaata milliards la fa yàq, ay milliards milliards. Maanaam bande Gaza ni mu ko maasale, ab bombe di nekk leer sax boo fa dóoree amaana mën naa bañ a yàqu te moom bande Gaza gépp la boole yàq moom. Ñu ne déete waay, moom ma ngay fay ay nit yu ay milliards yu bari pour ñu ko yërndul Iran. Dëkk yi ci àdduna bi yëpp, dëkk yi mag yi ci àdduna bi yëpp tam yaakaar na ay noonu ba ci Turquie googu di dof dof la sax, Israël dafay fay ay nit yu bari ñu koy yërndul. Waaw, moom daal affaire am bi jaaxal na moom daal. Israël wax dëgg Yàlla xam naa ne alal moom du ko boole kenn, xam naa ne.
Loolu mu fay def de, li muy def Gaza ak lépp de sab xaalis nga ca de, sab xaalis de ca la. Waaw, da sam réew ngi lépp di fay ñu koy tegee intérêt te foofu la jëm.
Cheikh Moussa, ma ne ko ah métti na de moom, benn waar man daal xam naa ne moom lii moom xuma kañ la ko Yàlla dakkal, waaye Yàlla ci Yàlla dimbali. Israël daal loolu koy Iran yéene daal, bu ko Iran defuti Yàlla na ko suñu borom defal boppam moom mu disparaître ci carte bi moom. Waaye ñi ñoo fat nit ñi te la jël nit ñi rek seet, Yàlla nañu Yàlla musal ci seen pexe rek. Xam naa kuñ pexeel moom balaa jant bee sow boo moytuwul dinañ la faat, parce que maanaam li nga xamante ne moo tiital nit ñi léegi dañ koo mën a joxe muy alal. Waaw, kuñ bëgg a faat lu lool lu këla buñ la bëggee faat fañ koy jaar, kooku lu mu laaj ci alal ñu joxe ko. Ñoom wàllum xaalis moom moo tax instant bi ñuy sonal nit ñi. Waaw, alal jooju ci la ñuy sonale nit ñi, te nit ñi léegi dañoo gëm alal ba mu ëpp moo tax. Waaw, mais Yàlla na leen Yàlla maanaam alag rek ci gàttal mooy gën a gaaw, parce que ñoom moom daanaka ñaan gu leen ñaanal sax dama koy xeeb, parce que ñoom damay toog ba mu yàgg man ñii di ñu def nii yëpp ci kaw suuf. Ah, waaye booy boo ñu muñal leen rek, comme que Yàllaa leen sàkk, mooy sàkk ñi ñu koy def te mi ngi leen di muñal. Booy boo ñu muñal leen ba yow ma xiyaam nga xam naa loolu fi mujjee si, parce que ñi leen mën a def dara ñoom duñ leen def dara. Ñi nga xamante yaakaar naa ñoo mën ci ñoom dara muy ay Russie ak ay Chine ak ay États-Unis, ñooñu ma yaakaar ñoo mën ci ñoom dara moom duñ leen def dara moom. Waaw.
Waaw, sama xarit, ñoo ngi jaar Baye Cheikh, da ngay tey ba taw alhamdulilah tabaarkalla. Mais Baye Cheikh, li ngay laaj lii du laaj. Maanaam ñoom fi ñu téye àdduna bi, boo gisoon Hitler doon leen doon rey, lii la xamoon, lii la. Maanaam xoolal yow WhatsApp bi ngay dégg sax ñoo ko géré. Banque boo dégg ci àdduna bi xaalis dafa dugg, or dafa dugg, jamaa dafa dugg, ñoom ñoo ko géré. Maanaam góor xoolal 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 xoolal, ñoom amuñu pétrole, mais xoolal pétrole Arabie Saoudite bi ñoo ko géré. Moyen-Orient bépp ñoo géré, ku dul Iran ñoo géré sa porte sa alal. Suñu dëkk yi tamit dañ naan tubaab bi tubaab bi tubaab bi tubaab bi tubaab bi mooy yahuud yi kese. Waaw, saa yahuud yi tubaab bi duñ dem. Maanaam fii maanaam bu doon jëmm da nga naan bakkan bi la ñu jël nosi ak buumu bu dëgër di xëcc nit yi, di xëcc yéefar yi ak naafeq yi. Bu ma wax jullit yi, su ma nee jullit damay tooñ. Waaw, di xëcc yéefar yi ak naafeq yi. Waaw, lépp lu baax ñoo ci teg loxo. Waaw, ñoo ko ñoom ñooy njiit. Tey boo ñëwoon parce que comme Sénégal ñu dëkk rek, bare waa na barab bu ngand boo fa gis yéem ko ba naan lii ba ma suñu borom dogal ma am ko dina baax Sénégal kay, ñoo ko fa def, ñooy bopp bi. Waaw, ñoo ko fa def. Foo dem nag ci àdduna bi noonu la demee. Waaw, ba Brésil noonu la fa demee. Waaw, boo demoon Kenya noonu la fa demee. Waaw, boo demee Émirats arabes noonu la fa demee. Lu ñuy def ba dañu ëpp ñëpp doole. Tey tamit maanaam li ñuy wax tamit comme ay affaire arme yi moom, man dañ ciy tey arme moom boo xasee ba am sa usine di ko defar seeru ci yow. Yow kay ki nga koy jaay la xeer la seer, ki amul xam-xam bi nga koy jaay technologie bi wala nga koy jaay missile bi wala avion bi la seer si moom. Waaye bu fekkee yaa ko defar seer, yow bagage yi ngay jënd rek defar ko. Loolu tamit nañ ciy bàyyi xel.
Maanaam yooyu yëpp sax dëgg la, maanaam ay banque mondiale yooyu yëpp, FMI yooyu noonu ñuy wax ni Israël ko yilif ak yooyu, maanaam yooyu yëpp dëgg la. Waaye tamit góorgóorlu ci la bokk rek, góorgóorlu nañ de ñoom. Waaw, yooyu yëpp ci la bokk, waaye ñoom tamit góorgóorlu nañ, parce que boo xoolee Mouhamed Kadhafi bi muy dund moom, yaakaar naa moo nekkoon benn réew ci àdduna bi bu amul bor laa fa déggoon, yaakaar naa Mouhamed Kadhafi Libi boobu mooy réew mi nga xam moom ñëpp ko ameel, waaye moom ameel kenn. Góorgóorlu ci la bokk, parce que loolu ko mel Mouhamed Kadhafi daa góorgóorlu. Waaw, góorgóorlu ci la bokk de. Waaw, dañoo góorgóorlu tamit de, waaye ñun moom dañoo Yàlla daal jóge, waaye dañoo xaw a góorgóorlu dara. Waaw.
Mbokk yi, maa leen nuyu di leen siyaar, nuyu waa groupe SCM Info International, nuyu di leen siyaar. Cheikh Moustapha, nuyu naa leen, siyaar la. Mbokk mi sa Mamadou la xama, maa leen siyaar bu baax. Ci wax na ma ne man damaa jàpp ne Israël Lépp lu mën def Gaza yi, dama jàpp ne ñoom day am bis, bis day ñëw si yoon si daw daw génn foofu rek. Waaw, man jàpp naa ne ñoom ak lu métti métti ak lu jamono yàgg yàgg yàgg, mënuñoo dëkk ak naar yi ci dëkku jàmm, mënatul am. Waaw, boo ñëwee ray lu war a mat 70,000 nit, yàq ay kër, yàq ay jàkka, yàq ay école, rey ay docteur, ay lu ne, ay jàngalekat, kooku mënatoo am jàmm ak ñoom. Moom àdduna ak li ci biiram, buñ la ko defaloon, mënatoo am jàmm ak ñoom. Te it mbindaaful mënul jeexal morom, parce que ñoom seen programme mooy programme affaire ethnie ak affaire nettoyage de ethnie. Te loolu duñ ko réussir bi laay ma xiyaamati. Waaw, gis nañ fi ci histoire ñoo xam ne amoon nañ doole bëgg a jeexal aw askan te jeexaluñ leen. Waaw, kon nag ñoom duñ mas a réussir, ñoom duñ mas a am ndam ci liñ bëgg. Am nañu dem nag, buñ dee yàgg ñu Yàlla ak mbooloo mi ànd ak ñoom ci àdduna, caay-caay yu bon yi ànd ak ñoom ak suñ borom ni mu maandoo, ñu dem ba jege ne dañ gañe, waaye duñ mas a gañe.
Kilifa gi, loolu yomb naa layal, parce que Israël grand lobby international yi si àdduna bépp, israéliens yi ñoo ko jiite, ñoo ko gérer, yahuud yi ko jiite, ñoo si teg loxo, ñoo ko gérer, ñoo koy doxal.
Dooñu mas a gañe, maa la ko wax. Sama jot li may may ak li may xalaat ak li may yaakaar, ni ñuy xatee foofu moo tax dañuy jékki-jékki rek daw, dañuy jékki-jékki tasaaroo. Nañu defoon bu njëkk, nañu defoon bu njëkk te histoire lu mu nettali, nañu defoon bu njëkk tasaaroo ci àdduna bi ba ñu dajale leen foofu, ba ñu anglais yi def ay pexe te Hitler sonal ñu dajale leen pour indiwaat leen ñu dëkk si foofu. Noonu la ñu mujj def rek, dañuy xëy xëy tasaat. Waaw, te ñu ngi ci yoon boobu sax nag. Boo déggee ñu ne la li fa dawee dellu Europe, kenn mu xamul mu toll, ñu dellu Asie, parce que doomu aadama jàmm la, bu jàmm mënul nekk, bu yàggee da nga fay jóge. Te ñoom lu ñu am jàmm foofu mokk ci kaw suuf, ndax seen programme boobu pour yaatal gënal Israël boobu bu ci kaw réew jàmm lañ ko bëgg a teg. Te war na ñoom duñu am jàmm mokk de.
Loolu luy góorgóorlu ci la bokk, da nga naan góorgóorlu kese la. Waaw, góorgóorlu kese la, itte itte. Xam nga sama sëriñ daf maa wax ni sëñ Touba rahimahullahu nafaxana laahu bi barakati yi daa mosoo woote woon baay kii dañ koy wootee wax saay mooy ki mu doon ko doon yéene di wooteel ko, mu wootee Jurbel xaaju guddi. Nee na mu ñëw, mu ne ko: "Diw, ndax ñëpp ñëw nañ?" Mu ne ko: "Ñu ëpp ñëw nañ." Mu ne ko: "Ñu ëpp ñëpp ñoo mën a ñëw." Daal ba booloo yëpp taxaw, mu leen yitte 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 ba mu ñetti yoon, wax salaamaaleykum wa rahmatullahi, dem. Waaw, imagine kilifa gu toll ni sëñ Touba woo mbooloo xaaju guddi, ku nekk la nga nekkoon, ku fekkoon ngay tëdd, ngay dallu tuuti pour jug am doole goo jaamu Yàlla, mu woo la ba nga ñëw, mu wax la ñett benn baat, mu répété ko ñetti yoon, te yeewu leen dem. Nga xam ne moom àdduna moom lu fi nit def yitte la, Yàlla si yitte rek la. Lu Yàlla wax: "Wallazina jaahadu finaa lanahdiyannahum subulana." Waxul jullit, waxul yéefar, maanaam ku góorgóorlu rek ma def la góor. Waaw, ku góorgóorlu daal ma def la góor kese.
Waaw, xam naa daal góorgóorlu ci la bokk, parce que gis nga yeneen réew yu mag yi ñu ngi góorgóorlu, waaye damay toog bu yàgg ba nii seen góorgóorlu daa des, ndax ñoom ñoo wóolante, maanaam parce que ñoom taxawal nañ fii seen monnaie bopp, ay ñoom Siin ak ñoom Russie ak yooyu ba tuddee ko BRICS. Mais xool leen instant bi, kenn wóoluwul moroomam instant bi, loolu mooy seen problème. Te ñee dañoo ànd ànd bu wóolante, jàpp ne kenn du war moroomam, maanaam ay Israël, ay États-Unis, ay Europe ak yooyu noonu. Man ñooñu ñu ngi ànd seen ànd bi ñu ànd nii, maanaam ñoo ëpp doole ci àdduna bi de, mais ànd gi ñu ànd moom moo sincère. Mais tey jii Chine ba àndoon ak Inde ak Russie ak Corée du Nord ak Iran, ñoom buñ dëggalee ak Turquie, ñoom buñ dëggalee Turquie ngay jaar sa suuf pour wor leen, wala Inde jaar sa suuf pour wor leen. Waaw, fii moom ñett dong laa fi gëm, wala ñett daal laa gëm, moom mën nañoo ànd te duñu warante, wala ñaar sax laa wax, Corée du Nord ak Iran, parce que ñoom dañoo xaw a bokk pas-pas. Muy lan? Américains yi moom noonu kulut ñoom nga kulut ñoom rek jàpp nañ sam noonu. Waaye ñoom pas-pas boobu la Iran amee, pas-pas boobu la Corée du Nord amee, te ñooñu mën nañoo ànd. Waaye bu dee ay Chine ki ay Russie yi sax mën nañ fay nekk xaw a maslaawaale tuuti tuuti. Waaw, waaye Corée du Nord ak Iran moom xam naa ñooñu moom moo bu gaa yi amoon yeneen pas-pas yi ñu amee, ñoom mën nañoo def coalition boo xam mën nañoo am seen xaalis boo xam dañ concurrence gaa yi, yor seen banque bopp boo xamante ne maam dañuy beru ne comme genre banque mondiale, ku bëgg dénkaane dénkaane, ku bëgg ñu lebal la ñu lebal. Waaw, bu boobaa dinañ am doole. Waaye gaa yi dañu wóolante wu ñu kenn ku ne yaa ngi naan kii mbaa duma war gaa yee ànd mooy mbooloo mooy doole sa. Waaye gaa yi seen ànd bi niñ dëgg niñ ko suudee nii moo leen may doole.
Waaw, xam nga kii problème bi mooy réew yële occidentaux yi ak ñële dañoo bokkul nu ñu àndee. Occidentaux yi dañoo bokk civilisation, bokk gëm-gëm, bokk culture daanaka. Parce que boo xoolee Amérique, réew européen yépp am nañ foofu nit ñoo fa daje doon Amérique. Waaw, ña fa nekk ne du seen cosaan. Réew européen yi nga xam ne ñooy occidentaux yi yépp ñoo fa daje formé Amérique, def fa seeni alal, def fa seen dëkk, nekk fa. Léegi ñooñu bi ñu àndaatee ñoom ñëpp depuis guerre mondiale dañoo nangu Amérique jiite leen, ñoom ñu topp ci gannaawam, yóbbu fa seen àll, seen yaakaar yëpp ñu jëmale ko fa, mu leen di lebal, di leen financé, ñuy jóg. Réew yëpp daanaka Italie yooyu yëpp boo xoolee bi ñu jógee yàggu dañ leen financé, donc jox leen xaalis bu doy ñu liggéey seen dëkk, daal di commencé liggéey di kii. Waaw, ay immigré lañ daan doon comme noonu di tukki. Léegi comme ñoom ñoo bokk nag yooyu, ñee nag dañoo bokkul loolu, bokkuñuy culture, bokkuñuy aada, bokkuñuy ay cosaan. Waaw, léegi bu ñu doon àndit kan mooy nekk seen jiit? Ànd bu amul njiit moom mënta am. Réew yooyu fi ne tey bu ñu doon ànd, yow kan ngay wax ne mooy ji mooy nekk seen njiit? Waaw, te ànd moom day il faut que day am ko jiite mu doog a mën a dox. Réew yooyu léegi bu ñu doon ànd léegi kan mooy nekk seen njiit? Loolu problème la. Loolu problème bi gën a rëy ci ñoom mooy loolu. Ci xaalisu kan la ñuy jaayante ko jëndante? Ndax xaalisu Chine lay doon wala xaalisu Russie lay doon wala xaalisu kan lay doon? Xaalisu Inde lay doon wala xaalisu Afrique du Sud lay doon wala kan? Waaw, wala Brésil. Loolu yi dafa am nekkaat beneen problème seen biir. Ñii ni ñu ànd dafa bokkul ak ñeneen ñii. Seen ab ànd dafay ànd boo xam ne ay reen la am, dafa yàgg dëgër. Ñii nag seen ab ànd ay mergembo lañ yoo xam ne dañoo àndandoo rek nii. Loolay problème bi. Bu dee siif yi moom, siif yi lay nekk Israël du siif, du kii de, du siif kese de, parce que am nay jamono ay année 90 yooyu li nekkoon Argentine ci siif rek moo ëppoon di nekk biir Israël. Israël daanaka bu ñu doon 10 million, daanaka mën naa la ne 1 million rek moo nekk biir Israël. Waaw, boo ko xaajal 10 xaaj, mën naa la ne benn ba rek moo nekk biir Israël. Li ci des yëpp ñu ngi ci àdduna bi ci des tasaaroo. Loolu problème bi, loolu mooy problème bi. Moo tax fi ne nii Israël gee képp nekkul kii, dañ ko faa gaje garder comme kii rek, waaye patrimoine rek, waaye nekkul seen kii de. Waaw, dañ ko faa garder comme patrimoine rek, waaye lépp ci Israël si siif yi nekkuñu biir Israël.
Waaw, sëñ Mouhamadou Moustapha, ñu ngi ziar wér di la jox sa wàccuwaay. Waaw, li nga wax de, audio boobu de, li nga wax xam-xame na. Waaw, xel nangu na ko. Gars yi moom dañoo bokkul quoi. Waa BRICS dañoo bokkut ak waa OTAN quoi, bokkuñu. Jëlee daanaka man du ma wax sax am nañ culture, tubaab yi amuñu culture, bon lañ jël def ko muy seen culture. Bon bon, waaw, lépp lu bon daal moom ñoom ñooy xalifa général bi. Waaw, ñii nag bu fekkee comme yi ngay wax noonu, waa BRICS léeg-léeg dañuy benn sorante nañ, bokkuñu tamit ay gëm-gëm, te it dëkk bu si ne mën ngaa ñëw ànd ci tey dara nii, suba beneen président ñëw nga jóge fa beneen président ñëw la ba carte gi. Xam naa moo tax seen ànd daal du yomb, mais nag lu mënoon la te lu mënu woon la te it maanaam luy dimbale waa àdduna bi la. Waaw, man sama li ma yaakaar su fekkoon def nañ ko ba mu mën a dem, maanaam àdduna bi dafa war na xar ñett, man laa doon wax, wala ñeent, continent bu nekk, continent bu nekk gérer continent. Man moom loolu laa gën a gëm sax ni man mooy tawfeex. Waaw, waaye ñoom buñ ko tàmbalee dina baax. Waaw, buñ ko tàmbalee woon moom ba xam ne maanaam jëmatul ci waa axlu sobe kese, xam nga xam ni maanaam moom dañuy ñëw fekk baax bëgg ko def bon, fekk loo xam ne moom la ñëpp xam ne bëgg ko wëlbati ko. Ñooñu moom bu amul ku leen di contre rek te muy dëgg taxaw mu jaral ko bakkanam rek, lu bare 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 dina yomb ci àdduna bi, lu jafe woon lu bari dina yomb. Waaw, bare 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 bare, waaye lu mën na buñ ko tegee ci ay sàrt yu dëgër daal mënu na, waaye du yomb nag. Waaw, du yomb te seen biir ñooñu noonu rek, maanaam genre Inde yooyu rek, man taxawaay naa fekk laa jàpp ne moom la nekkee ci àdduna.
Waaw, sëñ bi, lu mën a nekk la nag, waaye lu ñuy togg at yu yàgg lay doon au lieu que ñu togg ko ci ay quelques at yu néew nii rek, parce que lii ñu jàkkaar lool du judduwul tey, lu yàgg la. Loolu moo tax ñoom it li ñuy def il faut que mu laaj li koy jiitu. Li ciy jiitu nag mooy ay banque yu am doole yoo xam ne dinañ mën di financante ci seen biir. Képp ku bëgg a bokk ci ñoom it doo tiit américain embargo la wala occidentaux yi embargo la, parce que da ngay wóor na ñi mën nañ laa garanti ci wàllu économie ba sa économie taxaw te doo soxlaal occidentaux yi dara, parce que ku lang ku dem ci seen côté rek Ñee dañuy commencé di la xeex. Loolu li ko mën a dindi mooy ñu taxawal banque yu am doole yu mën a contrer seen banque yi ba pare, ba mu wóor la ne kuy dem ci ñoom doo jël risque, say finance ak lépp dañ ko mën a garanté. Ñu doog a taxawal nag lu jëm ci wàllu politique ak wàllu kii, maanaam économie bi daal mooy jiitu. Waaw, wàllu armée bi, wàllu yooyu doog a ñëw moom. Sinon rek pour ñuy xeex leen day yomb, parce que Amérique fi ne nii lu ci coow li bari bari, Inde bëggul Amérique embargo ko ndax intérêt yam fay am, Chine bëggul Amérique embargo ko ndax intérêt yam fay am, dégg nga, kii bëgg ko, Russie bu ko defee moom bu ko embargo mu métti, Afrique du Sud bëgg ko, Brésil bëgg ko, benn réew bëgg ko. Waaw, parce que économie bi moo tax ñoom nag il faut ñu taxawal ay banque économie bu dëgër ba pare ak marché boo xam ne ci seen biir lu ki ci kenn ki am duñ ko jënd ci occidentaux yi, ñoom lañ ko jënd ci seen biir ba loolu dëgër, ñu doog a taxawal la leen. Parce que Donald Trump réewande gi nekk ci àdduna bi yëpp économie la rek. Bu wax mu ne naa la teg nangam dédouanement, naa la teg nangam dédouanement, te kenn mënta muñ marché Amérique bi parce que marché bu mag la te day jaay day jënd.
Waaw, Cheikh Moustapha, ñu ngi lay ziar, kàddu yi am na solo. Mën ko duut nga baaraam fay métti de, wallaay duut nga baaraam fay métti. Loolu nga wax de dara mënu ko, maanaam pour ñu xeex ak ñoom comme noonu rek, taxawal ay banques yu mag yu am doole ba nga xamante tey jii koo xamante da doon waaj a daw ñëw ci ñoom, du tiital gars yi ay sanctions yu koy tege wala ñu xoj économie yu réew. Waaye instant bi tey jii képp koo xam da ngaa am ak gars yi problème, boo demee dem ci Russie wala Chine, gars yi mën nañ laa xoj, mën nañoo xoj sa économie yow ba doo mën a wanaas yow. Waaw, problème bi foofu la nag, tant que lijjanti ñu loolu mooy li ma doon wax rek. Waaw, ñoom buñ fexe woon ba booloo def seen benn union, am seen banque yi am doole, mën a concurrence ak banque moom seen banque mondiale yi nga xam gaa yi ko moom, gaa yi ko organisé, kon dinañ ci génn.
Waaw, xam nga li may faral di wax ni tubaab yi boo gisee daanaka lu ñu jéem lu mu jafe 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 dinañ ci réussir ci wàllu àdduna. Xam lu ko waral? Dogu ak jiital xam-xam, bañ a jiital xol. Waaw, man tubaab yi loo leen bañ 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 bañ, da ngay xam ne ay borom xalaat lañ. Waaw, borom xalaat lañ ñu yem ci àdduna, te li ñuy xalaat daanaka 98% ci àdduna day jàppande ndax yitte bi ñu koy jox ak xam-xam. Waaw, man nag foofu laay dugg ci wàll bu fekkee nag waa Afrique nag, maanaam lu tax man fu ma déggee ñuy wax lu baax ma ciy tiit mooy ñoom xataraayu naqari dareet, maanaam dof-doflu doole te amuñu ko, maanaam moom la ñuy jiital seen lépp. Moo tax lu ñu nas lu mu baax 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 ci wax ak yaakaar ci na sax lay mujj. Waaw, li nga wax noonu moom man moom li ma gëm moom sama pas-pas mooy lu mën a nekk la. Waaye li nga ci wax noonu it moo ko yëpp mooy maam togg ba mu ñor xomm nga teg ko ci marché bi, ku bëgg lekk, ku bëgg moo xam. Waaw, du la tee li ngay def di ko def loolu kese. Man moom loolu, man moom si àdduna noonu laa ci doxee, lépp lu mu mën a doon damay bëgg balaa nga kaa def bul defantu, bul defantu, maanaam da ngay def. Waaw, booy wut oto, wutal oto boo xam ne foo ne ko bëcc ni laa illa gis nga oto diw bi, waaw, fekk nga mën ko. Booy tabax kër noonu, waaw, waaye maanaam mer diw takk sëñ Moustapha tabax na kër wala jënd na oto, da ngeen di bëxër ñëpp jël li nga am yëpp jënd ko oto toog. Suba ginnaaw suba ñu laaj la dépasse, nga ne xam-xamaaral di saaga waate te fekk yaa ko def sa bopp. Man Modou, man d'accord ma ci boobu xalaat ak boobu jëfe. Man moom lii moom sama pas-pas la nag. Man moom jàpp naa ne Chine àdduna bi ñuy dox nii, maanaam peese bu mu ci am, diisaay bu mu ci am, amul benn réew nag bu ko am. Waaw, donte wax ji bëri na fu ne, waaye moom Chine moom kenn mënu koo ñàkk. Te it ku mu ñàkk mun naa am di nga wàññi dara ci moom de, waaye ci yow lay gën a métti. Waaw, man moom loolu moom man moom nekkul lu may dégg fenn nit di wax rek ma ko gëm. Man moom daa nekk moom lu ma téye sama loxo gis Chine ni muy doxee ci àdduna bi, maanaam ni muy demalee àdduna bi, ku mu neex ak ku mu naqari, lépp ci Chine ci féete kaw ñëpp. Waaw, kon moom jàpp naa même sanctionné ku koy sanctionné benn day mel ni sanctionné nga sa bopp ñaar ñett, boo ko sanctionné 10 day mel ni sanctionné nga sa bopp 30. Waaw, man moom fii te gis nga ni bañ jëflantee li muy réew yëpp ak sañ yëpp ba moo mujj bàyyi. Waaw, moo mujj bàyyi Chine moom, maanaam loolu waa ji waxoon ne qul huwa allahu ahad jamono ju ne maanaam Yàlla day fal kenn, te ku muy fal moom maanaam pexe du ko sempi, xalaat du ko sempi, dara du ko sempi. Man moom jàpp naa ne fi ma ne moom Chine mooy sampam Yàlla yi, donte nag taxawagul baax nag ba imposé boppam 100%. Waaw, te jàpp naa ne dañ dem ba àgg jëf. Waaw, Ndax Amérique li ñuy jaay nit ñi nii, même waa européens yi ñoom neexu leen, dañ see mënagul dara rek. Waaye bu ñu sañ, am na si ñoo xam ne bu ñu sañoon mu daal.
Waaw, Cheikh Moustapha, wax nga dëgg de. Ma ne ko moom daal yaakaar naa Chine rek la fiy teg ay kii taxes yu métti. Chine delloo ko mu métti ci moom lool, ndax daa soxla Chine, Chine soxla ko. Waaye yeneen réew comme ko ci teg rek duñ ko xaw a yëg. Waaw, loolu nag li koy dindi mooy comme loolu nga wax rek. Waaw, ñu lijjanti ba def seen benn union bu am doole. Waaw, loolu dong lañ ko mën a lijjantee. Parce que tey it maanaam États-Unis dafa yeewu de, américains yi, occidentaux yi bopp ñoo yeew. Maanaam réew yi am alal yi nga xam dañoo yor ay ressources, dañoo fexe ba colmatif ba ñoo ko yilif, ñoo fay doxal, muy réew arabe yi. Tey jii nii maanaam boo xuloo woon ak américains yi, occidentaux yi, amaana Arabie Saoudite dootu la jaay pétrole, wala yeneen réew yi arabe yi am pétrole duñ la ko jaay, wala gaz. Waaw, loolu mooy problème bi. Tey jii da ngay gis benn réew boo xam ne comme ay Pakistan ak ay yooyu noonu, yow réew yi nga xam daal soriñu Arabie Saoudite, bu fekkee Arabie Saoudite leen jox carburant, imagine tey ñoom ñu xuloo woon ak États-Unis, occidentaux yi teg leen ay sanctions, Arabie Saoudite da koy jëfee. Ñoom dañoo am ay taalibe yoo xam ne duñu leen sant dañ koy jëfee, te taalibe yooyu dañoo yor lu nit ñi soxla boole ci. Amérique fi mu xoj nit ñi, fi mu xoj jaay yi am doole de, parce que Chine day soxla pétrole. Waaw, Inde yi dañ koy soxla, réew yëpp dañ koy soxla, te maanaam ñi koy gérer ay alliés Amérique lañ ba pare, entreprise yi koy doxalee américain yoo ko moom, occidentaux yoo ko moom. Loolu problème. Même ñoom buñ la mën a xoj ci li nga li ñu yor, am na lu keneen yor nga soxla ko, kooku ñoom ñoo koy doxale ay mbiram. Léegi nag mën nañ laa xoj foofu. Li koy wax dëgg Yàlla, napp nañ nit ñi rek. Waaw, sëñ Diouf, ñu ngi ziar bu baax, naka yëngu? Waaw, man ko Chine de loolu nga wax noonu de, moom kàttan li mu am daal ci wàllum économie moom, yaakaar naa ne actuellement moom gisuma, ah, man yaakaaruma ne sax États-Unis am na ko moom. Waaw, parce que maanaam États-Unis lii tax mi gën a am xaalis moom, maanaam day liggéey mais day tappalewaat. Bu dee Chine nag, ñoom dañoo bëgg di liggéey kese pour mën a avancer. Xam nga ñaaree kee day boole liggéey ak tappale, di am xaalis ci liggéey, di am xaalis ci tappale. Bu dee Chine nag moom dafa jàpp ne moom xaalis moom ci liggéey rek la ko war a am, parce que États-Unis boo gisee réewu arab bi yëpp daanaka seen alal ji li ci ëpp États-Unis moom daanaka moom mooy contrôler lépp. Waaw, li ëpp seen alal ji États-Unis koy contrôler, ndax fa muy jugee États-Unis koy contrôler, fa alal ji jugee. Waaw, léegi loolu nag te naar dañoo bari alal te daanaka moo koy contrôler. Te it maanaam yenn dëkk européen yooyu yu ci bëree bëri bëri États-Unis da leen, mën nga ne sax Europe yëpp, waaw, États-Unis da leen yilif ba nga xamante ne maanaam seen économie da koy contrôler normal. Waaw, kenn du ko ci romb moom. Léegi nag bu lay siin nag moom day liggéey ngir avancer économie réewam ba pare di liggéey di jaay ci réew yu ne, adduna bu ne mu di fa jaay. Comprendre nga, di jàpp ne maanaam moom liggéey bi moo koy may xaalis. Léegi États-Unis nag dafa boole ñaar yëpp. Waaw, li muy am ci tappale mi sax dafa bari lool. Waaw, li muy liggéey li mu ci am bari na, waaye li muy tappale li mu ci am dafa bari.
Xam nga fi ne bu fekkee ne lu jëm ci lu amal doomu aadama njariñ la, li ci Siin di jaay ci àdduna bi kenn jaayu ko ci. Waaye bu dee yu jëm ci ay armes yi ñuy xeexee, ay garab ak ay leneen ak yeneen yu mel ni yu ñàkkal doomu aadama njariñ yooyu nga xam ne da koy lor ci ëpp, Amérique da cee am doole. Te fi ne Amérique da lay dugal ci guerre comme ni mu koy defee européen yi, dugal la ci guerre ba noppi ne la moo lay jaay ay ngànnaay, gañe ci guerre bi ay milliards yu dul jeex. Dem ca naar ya, dem dugg ci guerre ba noppi ne da leen di jaay ngànnaay, jaay leen ngànnaay yu dul jeex ba noppi bu paree financé loo leen guerre bi, ñu financé ko fay ko. Yooyu muy def noonu Siin da yooyu lay rawee Siin. Waaye bu dee jaay lu amal doomu aadama njariñ yi rek, Siin ko ci raw moom.
Waaw, yooyu waaw, da nga naan kay liggéey ak sàcc, da nga naan liggéey lii liggéey ko may, lii sàcc ko may, lii agressé. Nga xam nga loolu nekkul luy wëy. Waaw, ku dëkk Sénégal da nga léeg-léeg daa nga gis benn waay yoo xam ne sàcc doon liggéeyam, nekk xale di commencé sàcc nga gis, waaye fi muy mujjee du baax ak moom. Bandi moom yaakaar naa kenn ku ne xam na ne li muy mujjee du yomb ak moom. Si nag li muy def liggéey ko may, waaw, futtiku liggéey da sëñ Saliou sax waxoon, sëñ Saliou Touré bu Thiès waxoon, waaw, futtiku liggéey, futtiku jaamu Yàlla. Xam nag futtiku nañ nag liggéey seen àdduna. Waaw, man de lu coow li bari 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 boo man damaa li ma gëm mooy boo boole woon Amérique ak Europe gi yëpp mën na leen téye. Man moom loolu laa gëm. Waaw, mun naa bañ a nekk loolu, man moom loolu laa gëm ndax moom laa gis. Waaw, koo xam ne saa way Europe tamit li ñuy doxee benn tànk yëpp, seen benn tànk si Afrique lañ ko teg. Waaw, kon man damay wax ne ñoom amuñu dara, maanaam màgg nañ ci tappale ak trian ba not lu bari ci àdduna bi, waaye loolu dina mujj wëlbati ko doon safara seen kaw. Xaw ma nag dinañ ko fekke duñ ko fekke nag, waaye moom li ma leer mooy lu am la yem. Waaw, ndax dañuy dem ba maanaam dëkk bu nekk di nga téye sa dëkk, lu mu ndaw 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 ndaw, masalan rek comme Gambie, lu mu ndaw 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 dina dem ba maanaam bu amoon benn toq pétrole wala weñ gu ñuul wala weñ gu xonq, maanaam lu ko neex la koy jaayee.
Loolu jamono dafa àgg ji, incha Allah rabbul alamin. Te su boobaa nag ñoom ñoo yor cëpp cëpp yi nekk ay jabaar ci kaw suuf, dañu xam ne maanaam lu dul liggéey liggéey ko gën, te lu dul jàmm loo am ci sàcc wala client mën nga ko amee ci leneen, waaye ñoom awee nañ ko ci yoon bu bon bi. Waaw, seen lépp foqati rek, foqati yëfu jàpp nañ ko amee, doo sañ a bañ, ndax téye na foo xam ne yow ku dul jàpp nga ne ku dul moom bu la fa téyewul nga daanu. Kon nag da ngay maslaa ak moom rek ci xol bu tàng jër.
Waaw, Cheikh Diouf, ñu ngi siyaar, naka yëngu yi? Ñooñu moom keroog pourtant biñ ko dugalee ci groupe bi, maa ngi koy wax, ma ne ma wax naa ko sax, ma ne gis nga ñi nii naan dañoo def xaw ma coalition xaw ma Yémen moom ñàkk fay rek, ñàkk fay dañuy bàyyi ñu dugg ci seen biir territoire, balaa ñoo dugg ñoom ñëpp la ñuy taal ci yoon wi, xam naa. Waaw, parce que instant bi ñoom lii ñu bëgg a xeex yi nii, Arabie Saoudite lii mu bëgg a xeex ak Yémen nii daa xew, ay yor ay oto naan da ngay màmm pour dugg ci territoire jàmm, tam yor ay drone yum la kare ci yoon, ñoom li ci sonn de. Ah, ñoom yow xam nga ay junni junni nit nga yebal, ñoom 100 personnes ñooy taxaw rey sa mbooloo moom yëpp, parce que ay drone lañ yor di décoller muy ñëw, waaw, yàq seen oto yi ci àll bi yëpp. Waaw, te xam naa ñun ñii moom booy xeex ak ñoom li gën a garaaw mooy xeex bi gën a gaaw bi ngay def rek mooy maanaam ñoom xam nga bu ñuy dem dañuy am benn citerne, ay ñett ay citerne yu bari yoo xam ne topp seen ginnaaw moo leen di fournir carburant. Yooyu sax nga njëkk a taal balaa ngay taal gaa yooyu, ñooñu war leen a fournir carburant ci boppam ngay taal ba nga xamante ne ñoom bu seen carburant jeexoon sax duñu amati fuñ daw jëm. Waaw, lii sa waay ñii mënuñoo dugg biir Yemen balaa ñu faa dugg, xanaa buñ fa duggee moo xam ne Yemen amuñu fulla, moo xam ne seen drone amatul njëriñ kon. Waaw, Cheikh Moustapha, yow kon la ma doon bëgg a wax, yow ma doon wax moom xam nga ko bu baax. Waaw, man loolu mooy problème bi nag. Xam nga États-Unis moom li ko nit ñi bëgg a bàyyiloo moom da koo mënta ba mooy tappale yi, parce que da ciy dund. Waaw, nit ñi sonn rek waaye mënu koo baax parce que da ciy dund. Waaw, bu dee ñoom si ñi nag ñu wax dëgg Yàlla ñoom seen mbir moom ci liggéey lañ ko teg, seen développement ci liggéey lañ ko teg. Bu dee États-Unis nag am na ñu fay liggéey, mais jëmmi gouvernement bu moom bu liggéeyee 60%, 40% yi da koy tappale moom. Li muy am ci ay tappale la koy amee, parce que xam nga ne léegi def Venezuela moom kenn du ko mës a gis ci àdduna, dem ni cop pet président ba fa ne yóbbu ba pare ne pétrole ba fa nekk nag ñun ñoo ko moom léegi. Ah, man lii kenn mos koo gis moom. Waaw, man kenn wax dëgg Yàlla xam naa ay tappale moom fekkoon dañ koo supprimer moom amatul. Ñu ne àdduna bépp woote ni benn réew bu fi doxal wàllum tappale, maanaam jéem a jaay doole benn réew pour nangu lam yor, ni àdduna bépp sot la. États-Unis ak dundam dootul mën a neexat. Man tappale gi muy tappale nii di am xaalis ci nit ñi di ko nangu far force. Ah, da ngay masa mu koy nangu far force, ngay gañ mu koy nangu far force, lii kenn mos koo gis. Waaw, bu dee Siin nag moom mooy yow li ma la wax xëy Cheikh Moustapha moom firi nga ko moom, dégg nga ko de. Waaw, Siin moom dañuy liggéey, loolu mooy problème, ñoom dañuy liggéey ngir avance. Bu dee États-Unis nag dañuy liggéey waaye dañuy tappale ngir avance. Waaw. Waaw, sëñ bi incha Allah bu baax na nga yëngu mbaaru da nga koy def lu yu sa waa ji borom la Sens TV borom medd nañu moom de boobu lay maye moom ñaari soldat Israël medd nañu foofee moom de boobu lay maye moom. Wax nga dëgg de, jëriñoo war mal de, ñu koy daa baax rek ñu koy sa waay xam nga ay information moom da koy joxe comme noonu rek, waaye boobu ñu koy sa waay jëriñoo wax dara luy rafetal doomu aadama jëriñu ko, parce que ñoom noonu lañ jàppe ni ñëpp ay mbaam lañu jàppe def seen bopp nit moom de booy ñu jàppe leen mbaam rek comme ñoom tamit mun dee ñu ne medd na rek.
Asalaamaaleykum waa groupe bi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Man de dama am fii benn laaj, si Youssou laa ko bëgg a laaj. Ma ne est-ce que Russie ay tubaab lañu wala ñoom duñu ay tubaab? Man loolu laa bëggoon a xam. Xam nga ñoom ñëpp ay nit yu weex lañ. Léegi nag est-ce que ñoom Russie, est-ce que ñoom ay tubaab lañu comme ni xam nga waa Angleterre ay tubaab lañu, waa France ay tubaab lañu. Léegi ñoom Russie comme ay nit yu xees lañu. Léegi ñoom Russie, réew Russie ak Ukraine, est-ce que ñoom ñaari ay tubaab lañu wala duñu ay tubaab? Dañuy xees rek waaye duñu ay tubaab. Léegi man loolu laa bëggoon a xam, Youssou laa koy laaj ko. Russie ak Ukraine, est-ce que ñoom ay tubaab lañu wala duñu ay tubaab? Asalaamualeykum waa groupe SM, maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi leen di ziar. Sëñ Youssou ñu ngi koy nuyu bu baax, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Sëñ Youssou, ma ne ko yow moom da ngaa baax rek, yow moom wax dëgg Yàlla moom yow moom da ngaa baax. Waaye soldat Israël bu dee moom kenn waru wax sa da ko dafa wàccu liggéey. Yow moom da ngaa baax. Man kay bu dee man maa doon journal moom danaa ko ñaari soldat Ukraine moom, ñaari soldat Israël tey moom ko dañu alku ko. Am na ñaari soldat Israël daal di alku. Hezbollah, waa Hezbollah ñoo leen di door ay bal ñu alku ko. Man kay bu dee man maa doon def journal, man kay noonu laay waxee quoi. Dafa am ñaari soldat Israël tey alku nañ ko.
Ndax ñag ñii ko Yàlla moo leen di ala, ko Yàlla moo leen alak. Dafa nekk xeet boo xamante ne Yàlla da leen di alak. Yàlla ñii daal wax dëgg Yàlla moom dafa ndax xeet bu mel nii moom musuma gis xeet bu musuma gis benn xeet bu bonee nii comme genre juif yi. Juif yi nekk Israël nii sioniste yi, xaw ma sioniste yi, xaw ma sioniste yi, xam nga juif yi du ñëpp du ñoom ñëpp daanaka ñoom mel nii quoi. Waaye ñi nekk Israël moom ñoom daanaka bon nañ moom, ñoom daal ak ñoo bon. Moo tax ñii képp ku dee si ñoom war wax sa diw wàcc na liggéey noonu ko ñii moom alko nañ quoi. Xam naa ne yow moom da ngaa baax rek, bu dee maanaam journal moom man de si noonu laay waxee moom. Am na ñaari soldaaru daal di am na ñaari soldat Israël daal di alko. Waaw, ñu wala ñaari soldat dee, kenn war la wax sax da leen di kii ko ñi daal si kenn waru leen jox benn cër. Israël kenn waru leen jox ay cër. Ñoom daal tur bu gën a ñaaw rek boo leen ko tuddee moom dina baax lool. Waaye Yusuf moom da ngaa baax moom, yow xam naa yow loolu moom doo ko wax. Man de bu dee man de kon noonu laay waxee quoi.
Waaw, lii moom image bi fi jaaroon la wala beneen image la? Xam naa ñoom de yaakaar naa boisson moom bëgg nañ ko moom, yaakaar naa ku leen doon fiir moom ci boisson koy def rek.
Maa ngi leen di ziar, waa dinañ si jàmm. Mali moom dafa amaat ay attaque wala lii moom ci capital bi la wala ci yeneen région yi la? Nu fa demee nii moom Mali dañ ko attaqué waat wala?
Yaa fi indi ay leeral bu bees pour loolu rek, dugal sa vidéo bàyyi noonu, nga indi ay leeral vidéo bi kañ la woon bañ kañ, waaye lu bees pour loolu rek bàyyi noonu ak lu waral li fan la. Xam nga toog sa saal rek tàllal say tànk di naan say boisson daa yomb. Loolu man mii sax mën naa ko niru la man damaa attaqué fenn, loolu daa yomb de, nga indi leeral.
Image bi yàgg na de, image bi yàgg na de, waaw, image bi yàgg naa kaa gisee.
Waaw, image bi de mel na ni mas naa ko gis man, am na bu mënurul lool de.
Ah, nu ngi siyaare bu baax waaye di siyaare Yeesu, di siyaare gaay yëpp, maa ngi siyaare. Waaw, xam nga kii bi image bi xam naa yàgg de. Waaw, bii kay dugaloon nañ ko bu yàgg yàgg yàgg. Bi yaakaar naa dafa mel ne Kidal la woon, bi gars yi duggee Kidal, dafa naa yaakaar naa boobu la de. Waaw, waaye moom seetaanoon naa ko moom, bii moom vidéo bi yàggoon na, suñ ko ndiwaat waaye yàggoon na.